صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Kon yéen mbokk taalibe yi nga xam ni yéen a ngi seetaan sunu site bi di Khidma 28 TV ci ziar bi nga xam ni moom lañ amaloon fii si Mbàkke Kajoor, ñoo ngi leen di xamal ni ñoo ngi ci kër gi nga xam ni wax nañ ni néeg bi sëñ Baara mu sëñ Tuubaa bi mu ñëwee ci dëkk bi di Mbàkke Kajoor, ci néeg bi lañ ko wàcce woon, fi lañ ko dalaloon. Kii ñu janoon suñu wet mooy sëñ Abdou Aziz Mbàkke. Xam naa dañ koy jox kàddu gi mu indi ci ay leeral. Kon sëñ Abdou, bismillah.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Abdou Lahad, ñu ngi lay dolli nuyoo ak ziyaara, tàmbalee nuyoo bi ak ziyaara bi ci sëñ Mame Balla Mboup ak mbooleem ñi ngeen àndal ak ñi nga xam ne ñooy teewlu seen site internet bii di Khidma 28, di leen jaajëfal bu baax ci tànk yu am solo yi ngeen dox, nga xam ne jubluwaay bi du lenn lu xenc lu baax ak tasaare ko. Lu baax nag buñ koy wax dara jiitu ci Sëñ Tuubaa ak lu aju ci moom. Tax ngeen sol seeni dàll, bàyyi seeni yitte. Ku ne xam na ne fa ngeen bàyyi ko sori na, ñëw ba Mbàkke Kajoor ngir loolu mu wax. Ni ngeen ko xamee, Mbàkke Kajoor nag day bërëb bu am solo, bu am histoire ci yoonu murit, ndax mënees naa wax ne lu dul sunu boroom rek am na fu mu tàmbali, fu mu tàmbalee, am na fu mu yem. Jëmmi sunu boroom ji rek moo amut ab tàmbalikaay, amut ab dayo. Yoonu murit, kenn ku ci ne wala ku ne dégg na ni bërëb bi mu sosoo mooy bërëb bi ñu nekk tey, muy Mbàkke Kajoor. Fokk naa ci bërëb yi nga xam ne sax yegg ngeen fa nemmi ko ziyaara ko, bokk na ci gi gis Bamba ga nga xam ne fa la kër ga nekkoon, nga xam ne tey yoonu murit bu sosoo foofu la kàddu ga jibe, foofu la sëriñ bi jote ndigal sos ko. Ba ngeen fa jógee it day mel ne dem ngeen ci sëñ Mbàkke Kajoor gi nga xam ne ginnaaw bi sëñ bi jógee Mbàkke Kajoor ba dem ci tukkeem ba wàññiku, fa la ko fekk indaaleel ko ab sëriñam. Ba ngeen fa jógee it dem ngeen ci barab yi fi ñuy fi ñuy fi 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 maanaam armeer yi nga xam ne ku baax ku ne tëdd na fa, ngeen nemmeeku ko, la fa mat a xam lépp ngeen gëstu ko fa ba ñu leeral leen ko. Mu bokk ci it bërëb yi nga xam ne bërëb bu mat a nemmiku la, rawatina képp koo xam ne suñu borom dogal na nga teg sa tànk fii ci dëkk bi, muy fii nu nekk tey. Ndax ku ne xam na ni Sëñ Mor Anta Sali bi mu fi bàyyi ko, sëñ bi dëkk bi mi ngi ko tegoon ci loxoy waajuram sëñ Mbàkke Kajoor. Kon ci ndigalam la fi sëñ Mbàkke Kajoor nekke woon. Sëñ Mbàkke Kajoor it bi mu fi jógee moom, ki ko njëkk wuutu muy sëñ Amar Fall Mbàkke, moom moo dëkkee woon kër gi ñu nekk tey. Kër gi nga xam ne fi la néeg bi nekk, sëñ Amar Fall moom mu di taawu sëñ Mbàkke Kajoor, moo doon këru boppam moom. Bi nga xamee ne Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké nekk na Sanusi ba bàyyi ko fa, am ndigal ci Serigne Touba ñëw Mbàkke Kajoor, fii mooy fi mu wàccoon. Ndax Serigne Touba da ko boole woon ak waajuram Sëñ Amar Fall ngir mu dalal ko. Bi mu ñëwee it Sëñ Amar Fall dalal ko, jàppe boppam ab taalibe, jox ko wàccuwaay ab sëriñ, génn ay néegam, Jox ko ko. Néeg bii néegub Sëñ Amar Fall la woon bi mu gën a fonk, waaye bi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ñëwee daa génn néeg bi bàyyee ko ko. Nga xam ne wax nañ ne am na fi ay weer, ñii ne juróom-ñaari weer, ñii ne juróom-benn, yoo xam ne fi la ne. Fi la ko taalibe bi di fekk di ko ziyaara. Ba mu demee ba xam ne nag war naa mën a wut buntu kër ci dëkk bi, ci la sàkku ñu wutal ko kër. Sàkkuwutoon maanaam ngir wut sos dëkk bu bees wala lenn, waaye wax nañ ne kër gi sàkku sax ñu defal ko ko. Buntu bi dañ ko ubbee ci penc mi, nga xam ne menn penc mi la woon. La cay am coppi ko cay am ginnaaw ba bi mu fi jógee la ñu xëy na ñu wëlbati bunt ba te waa loolu lépp it yaatal la rek. Yaatal la, ndax Sëñ Tuubaa moom mbiram moom moo demee noonu. Fu mu tolloon ren ji, bu déwénee da ngay gis ne ñaaram wala ñett dana ca dolli ko. Wax nañ Cheikh Sëñ Baara bi mu fiy ñëw, Sëñ Muudu Baara mi nga xam ne moom la mooy su tànk bi mu njëkk gis boobu, moom daa toll ci jàng dox. Ci jàng dox, ndax si Amar Fall ci boppam daan wax ni buntu néeg bii lu tax bëgg koo wëlbati, soppi ko wu jëmale ko neneen. Nee na saa bu ko gisee rek xelam day dem ci Sëñ Muudu Baara bi muy jàng du maanaam di jàng taxaw di jug di xam loolu dong tax maanaam mu bàyyi ko noonu, waaye xelam nee na ci soppi ko ay yooni yoon. Loolu lépp di xeeñtu jeexiti Sëñ Tuubaa. Maanaam Sëñ Amar Fall daa doon koo xam ne léppam léppam ak taalibe la woon. Sëñ bi leeral na leen fee léegi ne leen ne li gën a yéeme mooy bi ko sëñ bi mujjee woolu, nga xam ne boobu daa tàggu fii waa këram dem ci tukki fii ci boori Kajoor. Boo ko fa ndaw la fekkee muy sëñ Mouhamadou Njaaña moom sëñ Mbàkke Kajoor, boobu ci sëñ bi la jógee Njareem. Bi mu ñëwee, bi mu tasee ak moom foofa, ne ko ku baax ki de moom dala moo lay woolu. Foofa la jaare, maanaam jaaratul Mbàkke Kajoor ba ni sëñ bi wàcc, maanaam jaaru fi di battale leen dara wala maa ngi dem fi, déedéet, daa di wëy continuer Njaareem ba ñett booba sëñ bi ginnaaw ba sëñ bi wax ne 3 at doog a làqu, waaye 3 at yooyu yëpp Njaareem la ko nekk ba ni sëñ bi kii mu doog a kii. Nga xam ne loolu moom ñoom seen lépp dañ koo joxoon sëñ bi, amul lenn luñ bëggal seen bopp. Waaw, ndax dañoo xam ne sëñ bi mënal na leen lépp. Ndax ci biir lee sëñ bi mi ngi ko doon laaj bis nu fere ya def, fere ya nga fa bàyyi, lu ñu def ci mbirum liggéey ba ak tool yi ak yooyu. Mu ne ko daa mal ne de nañuy liggéeyee fi mu ne nii sax ci sama fàddu ba ma fay ne dawuñ liggéeyee noonu. Sëñ bi xamal ne ko nag li leen di soññ fii la bawoo fii. Muy lu yéeme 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 yéeme. Mooy boo nangulee sëñ bi, sëñ bi day tàggat, da lay tàggatal xol yi ñu nangul la. Loolu kenn ku ci nekk ci ñun mën na koo seede. Li ci dolli ko it mooy sëñ bi mi ngi leen di sant bu baax ci jéego yi ngeen dox ba yegg si fi, ndax moom moo waroon di woote di xamle maanaam cosaanu dëkk bi ak barke ngir nit ñi jariñu ci. Yéen nag ngeen am initiative bopp ak seen farlu bopp, jugal seen bopp, lakk seen carburant, ñëw ba fii ngir xenc ko. Yéen day mel ne moom ngeen ko defal. Kon mu ngi leen di sant ci loolu bu baax, di ñaan li ngeen ci yaakaar ak li ngeen ci sàkku lépp ngeen daje ci lu kawe seen njort. Waaw, ñaan na ko ci biir, nee na seeni jéego dahaban wa iyaaban mu doon lu suñ borom barkeel, nangu ko, bindal leen ko ci seen téere yi. Kon ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.